Jékki saa ma ne ko non, écoute, si tu m'aimes vraiment, waxal waa rek mu jeex quoi. Ay dem may ma xalaat affaire yi yëpp amul sens.
La plupart si ñoom dañoo bëgg juste pour tester la yow mii. Un, tester sa patience. Deux aussi, renseigner wu. Yéen xam ngeen jigéen ñi dañoo curieux.
Ni ma ko gisee man, ni ma ko interprété mooy kële bi nga ko xoolee direct xam nga ne oh baare naa, bëgg naa fii, amul dara lu may xaar. Mais man yaa ngi xool waa ji, est-ce que man maa dul nekk ak ku may, est-ce que man tu veux ou tu veux pas, tu veux ay tu veux pas.
Exactement, da si am ñu bëri.
Bien, kii nee ne j'ai une question coach, quand tu dragues la fille et qu'il dit qu'il va réfléchir. Ay dóor la. Non, lii moom ay dóor la, ay dóor la. Xoolal, damay jox benn exemple nii. Lii tax ma naa leen ay dóor la, nii laa leen koy prouver facilement. Sama troisième gel bi ma sa ci xoolal ku ma dégg wala sama troisième mel li wax bëriwul de, li wax moom bëriwul, ay cinq six yooyu rek, mais.
Waxal la te bu ma laa xaalis.
Sama troisième gel bi ma mas a am, maa ngi fàttaliku kooku début bi, ah, pour vous dire que ay dóor la. Kooku début bi man moom moo ma laaxi dans sama dañ daan romante école, affaire yooyu, moom nga daan tooñ vite fait quoi. Benn jour mu dem sama boy bu ma doon tellement xam ñoo màggandoo nii, ñoo doon ànd tout le temps, ñoom ñaar ñoo bokkoon classe. Mu ne ko pour mu jox ko sama numéro ko. Léegi mu ñibbi, moom bi ñëwee kër ga mu wax ma ko, mu ne ma kii nee na pour ma jox ko sa numéro affaire yooyu. Ma ne ko waaw, non, vas-y, loolu am problème. Mu jox ko, ñu waxtaan vite fait ba benn jour ñu joxante rendez-vous école. Xam nga ñu daje foofu, ñëw toog waxtaan si école bi tranquille, tu vois, le courant passé bien. Ma xam ne non, booy bi bëgg na quoi. Après bon, ay jour daw ba finalement jour bi ñu waxtaan ba mu nekk ay ci maax yow pour ñu ne booy bi lan la ma wax, non, may ma xalaat. Ma ne ko may la nga xalaat? Ma waaw, sama man sama xel maa ngi naan mais c'est du n'importe quoi yow. Ak li nga ma wan lépp, c'est clair ne que bëgg nga naa ma may ma xalaat. Man ka si la ngay xalaat exactement? Mu ne ma non, ah, may ma daal ma xalaat nii, mënu mu ñëw rek wax waaw nii affaire yooyu noonu. Ma ne quand comme noonu la, non, nañ ko bàyyi. Mu ne ma ah ok. Après nag mais ma ko waxee loolu, ñu continuer waxtaan ak quoi, ñu waxtaan waxtaan ay trois quatre messages noonu, jékki saa ma ne ko non, écoute, si tu m'aimes vraiment, waxal waaw rek mu jeex quoi. Ay dem may ma xalaat affaire yi yëpp amul sens. Mu toog toog, finalement ni ma ok, ñu dem juste comme ça, ah. Alors que bu ma ko toppoon si li mu wax moom, peut-être 2, 3 jours après, merci, mu ngi si ginnaaw di këri këri. Donc même xalaat bi amul sens. Am na keneen d'ailleurs ku ma si mas a wax moom, mu ne non, temps yooyu moom bi mu si tolloo, bu ñu ko daan wax danaa wax may ma wax, xam nga la moo tax? Parce que jigéen ñëpp loolu lañ daan def. Eh, amul dara loo xamante ne moom, non non non, jigéen ñëpp dañ naan may ma temps ma xalaat, moom tamit danaa may ma temps ma xalaat, xamul si lan lay xalaat ak lu mu war a xalaat. Donc loolu lépp ay bidaa la, ay dóor la rek.
Ok, d'accord. D'accord, moom yow d'accord, kooku nee na la carrément daa gis gars yi di ko def rek mooy loolu. Mais man perso, man li ma leen ci wax sànq mooy comme vidéo bi jàll sànq, comme nag seetaan ngeen ko, dem leen seetaan ko. Et surtout abonné leen, ngeen partagé. Bon bref, li ma leen wax sànq mooy booy bu ñu la nee damay xalaat, dañ si am lu précis en fait. La plupart si ñoom dañoo bëgg juste pour tester la yow mii. Un, tester sa patience. Deux aussi, renseigner wu. Yéen xam ngeen jigéen ñi dañoo curieux, dañoo toppatoo ay affaire, surtout nag bu nekkee koo xamante ne genre bëgg na engagé wu quoi. Ñëw nga woon ko lu ko neex, non non, jarul ngay xool fee.
Waaw, vas-y, vas-y, vas-y.
Bëgg na la, bëgg engagé wu, dina la ne ok, mais ma xalaat, mais en vrai bëgg na quoi, tu vois le bail. Du coup day jël temps di la xool, tester 2, 3, 4 jours, parfois une semaine. Mais gis naa fi ñu fi toog may ma xalaat ay un mois, gis naa fi ñu xaaloo un mois après ñëw nangul leen, juste parce que ok dañ doon xool nii. Man perso li man biñ ma ko defee, dama ko réactiver, mooy comme li ma def si vidéo bi sànq, dama ne ko carrément lii moo tax nga bëgg xalaat, maanaam da nga bëgg dem jël ay renseignements si man, tester ma wala affaire yooyu noonu. Mu ne ma waaw. Ma ne ko boo demee nag, le truc c'est que dañ la wax loo xamante ne amul, te après boo gëmee loolu obstacle la, duñ mën a nekk. Te pourtant boo ma gëmee man dinañ mën a dund lu neex. Te loolu ak gëm loolu, donc automatiquement mu xam ne loolu cool na te bëgg na nekk man. Donc daan bon, c'est pas grave quoi, kii je vais me fier à lui, donc lu ma wax ma gëm, ma nekk ak moom. Comme ça là, c'était pas dit comme ça. Et man li le fait que moi ko loolu, c'est parce que dama leen laaj, j'ai des copines, ay xarit yu bëri, j'ai des sœurs aussi, mais souvent boo leen laajee loolu la ñuy wax. En fait dañoo bëgg a tester femme, dañoo bëgg a tester mec bi rek, xool nu muy kiiyee. Mais aussi y a des femmes yoo xamante ne en fait bu ñu la nee maa ngi xalaat, parfois ñu ngi deux trois mecs à côté, for real, ñu ngi deux trois mecs à côté. Du coup bu ñu la nee maa ngi xalaat, ñu ngi xool ci diggante bi kan mooy dem si ñoom ak kan mooy dugg. Non, sérieux, man dama leen laaj ñii, dama leen laaj.
Placement.
Damay toog leen laaj affaire te xoola dinañ toog woo ay femmes ñu ñëw, ñu poser la même question, ñu xool. Mais c'est man bi laaj loolu ñu wax, am ñoo xam ne dañuy bàyyi xool kuy génn kii ñëw, wala ñu amoon si kenn koo xamante ne aussi bon Taxawul lu baax, maanaam relation bi dëgërul, affaire ñu bëgg a bàyyi léegi, may la benn sometime pour jéem a créer embrouille, bàyyi kële pour mën la jël librement, surtout ñu bëri.
Ah, attends, waa xaar kële, kaay ma laaj la. Yow instant bi, yow boo doon jël kenn, nga wax ba mu neel may ma temps ma xalaat, looy def? Da ngay toog di xaar, da ngay toog di xaar.
Man perso foofu laa ñëwee dox. Perso foofu laa ñëwee dox. Man bi may wax may ma xalaat, franchement loolu ça date dañu ay ñaata, ay 7 ans ci ginnaaw, 6 ans ci ginnaaw foofu.
Léegi nii.
Ki ay may ma xalaat, géej nañ ma kaa parce que du ma ko fa sax xaar. Wallaay billaay, man géej nañ ma wax sax may ma xalaat parce que tellement su ma ñëwee li may def day fluide. Mais yàggul, ay mois yi jàll je crois. Am na benn boy bi mu gis sama ex en fait. On était ensemble, ñu bàyyante, ma gis ko et tout ça, ñu waxtaan waxtaan. Bi ñu waxtaanee, ma cukk ko si maa ngi moom quoi, cukk ko si maa ngi moom suñu relation avant quoi. Bon, wax ko si ni kaañ ka tooñ ka ne ko mais fii ak 2 ans, 3 ans, su ma ñëwoon pour taggal nag di nga mu ne woon dinaa la xaar, affaire yooyu xam nga. Foo noonu ma kaañ ko, ma ne bàyyi ma jëlaat boy bi en fait. Mais bi ma ñëwee, mu ne ma may ma réfléchir, ça va en fait, dama ne wë tellement la gëj naa dégg loolu. Du coup automatiquement ma ne ko may ma réfléchir pour lan en fait? Yow, si t'es d'accord, t'es d'accord, si t'es pas d'accord, t'es pas d'accord. Mu ne ma non, dinaa la tontu après. Non wallahi, jour boo ma ne dinaa la tontu après, man après laa si pare, automatiquement dama see pare. Toog nañ 2, 3 jours, 4 jours, dama xëy benn jour rek ne ko oublie, laisse tomber, for real nii. Mu ne ma lan laay fàtte, lan laay oublier? Ma ne ko li nga waxoon teg. Mu ne ma ah, da nga gedd, da nga kii. Ma ne ko non non, juste man je suis pas là pour perdre mon temps. Ni la ma ko waxee, ah bu fekkee comme perdre temps nga ko jàppee, garaawul. Kon ma ne ko waa nice, sans rancune. Man je vais pas être là di xalaat di xalaat. Soit da ngay nangu nga nangu, soit boo nanguwul nangu woo quoi, franchement mooy loolu.
Man personnellement, man benn philosophie bu simple laa si am. Yow mu ngi la naan may ma temps ma xalaat, waaye am na ku jaar si ginnaaw koo xamante ne kooku direct la ko wax waaw. Man c'est-à-dire que Man du am kenn koo xamante ne da nga naa waaw direct, man nga may xaarloo.
Direct la ko wax waaw.
Ni ma ko gisee, man ni ma koy interprété mooy kële bi nga ko xoolee direct xam nga ne oh baare naa, bëgg naa fii, amul dara lu may xaar. Mais man yaa ngi xool waa ji, est-ce que man maa dul nekk ak ku may, est-ce que man tu veux ou tu veux pas, tu veux ay tu veux pas.
Exactement, da si am ñu bëri, am ñoo xam ne dañ naan la may ma temps, nga may leen temps normal, nga ñëw ñu koŋ la nice na la non désolé, mënul nekk.
Waaw.
Bon.
Ay je préfère qu'on reste am yeex.
Donc, Test ou pas test, li leen di wax xam nga mooy lan? Koo leen doxaan mooy leen may ma xalaat, da ngeen di bu leen bàyyi directement ne ok, non non, nekk carrément lan moo tax ngay xalaat? Tu lui poses direct la question, mais lan moo tax nga bëgg see xalaat? Mu ne la ah genre ma xalaatee rek, nga ne ko non non, affaire bi ni ma ñëwee wax la dama la bëgg. Soit tu ressens ça ne ma waaw, soit tu ressens pas ça ne ma ressentir moo ko, wala peut-être nga koy waaj a ressentir ne ma maa ngi koy waaj a ressentir, nga nangu nekk man essayer ci période boobu noonu, bu duggee rek ñu dem. Tu dis carrément ça, nekk neewoo fii di xaar parce que diggante bi ngay xaar mun nga nekk ci leneen wala loolu noonu mun na paas, parce que xaar bi mooy lan? Nañ waxante dëgg, ñëw naa doxaan naa pour ñu nekk, pour ñu xamante, nga ne may ma xalaat. Mais souvent may ma xalaat boobu nag da ngay gis waa ji day jël retraite, du message, du wax, day cool. Góor bi tamit du wax, day jàpp seen fam. Da ngay toog benn jour nekk sinon réponse, vu que amul dara lu doxal relation bi, lu doxal, amul évolution bu am seen couple ni, automatiquement danaa la ah gannaaw xool naa ba xool, mais bàyyi bàyyi mu sedd, aw ma temps moo loolu. Donc damay xalaat lu tax nga bëgg xalaat, foncer dans le tas, ngeen fexe waxloo ko pare xola. Soo leen gisee mu wax, ngeen gis ne li mu wax amul, ngeen dugal si boobu que ne gaa ma lii nga bëgg xalaat noonu lu dara lu ñu dul taadeeloo maag yow.
Exactement.
Voilà, donc soit t'es prêt rek ñu dem.
Moo di wax nga moo bi ah test la. Mais jigéen booy wax ak moom du début jusqu'à la fin ay test rek ngay lii. Looy doy sama numéro, test la. Foo jëlee sama numéro, test la.
Exactement.
Ñu doy xamante test la. Looy doy sama photo, loolu lépp test la. Tu vois, bu la ko waxee, c'est pas que bëggul de, c'est que day xool yow nooy réagir si affaire boobu. Boo amee réaction bu baaxul dee nga, boo amee réaction bu baax bi nag mu avancer tranquillement. Mais li mu wax nii même chose la, tu vois, wax na la may ma temps ma xalaat, test la. Noo koy gérer yow, tu vois, di may ñu ko gérer, mën a gérer bëri na. Am na man bi ma def bu yàgg noonu nekk noonu, nañ ko bàyyi continuer waxtaan tuuti, gis ne non booy bëgg na réellement mu ñëw, xam nga jaaka pale sax non, bu fekkee réellement bëgg nga ma. Loolu benn la. Moom li muy wax nii solution la aussi, laaj booy bi c'est quoi le souci exactement, tu vois, mu wax si ngeen waxtaan si ñaar ba mu leer léegi. Mais beneen bi si am et surtout solution boobu daf lay éviter mooy nga waxaa booy ba pare, comme ni nga ko waxee, ku nekk toog booram quoi. 5 jours après booy bi deful signe, léegi yow bon nga war a jeg saay ñëwaat benn nii alors sinon affaire yooyu dellu boobu noonu ñëpp booy envoyé message boobu doo nekk 100 % à l'aise quoi. Di xam ne message bi ñëw yónnee nii maa ngi koy envoyé, mais y a quelque chose qui va pas. Mais pour éviter loolu, c'est simple. Boo wax nga booy bi nee la may ma xalaat, jéemal lijjanti si lan lay xalaat, lan la rek moom boo lu la da nga wax wala nu mu demee noonu ba mu wax la non lii la. Même bu la boobu mën a toon si tànga tàngaay bi ne ko bon affaire bii nii lii d'accord, man naa la ko nangul, da nga war a vérifier loolu, mais vérifier loolu mënul jël plus de 2 jours.
Ouais, tu voilà, tu fixes le truc.
Donc on se donne rendez-vous dans 2 jours.
Exactement.
Inchallah dinaa la defaat comme ça boo koy envoyé message day naturel, du doon noo yow yaa toog nii mën a toog woon xaar rek ñëw, non non. Alors dinaa la def si moment bi.
Exactement sax. Tu Voilà, yow da ngay yow aussi danaa la may ma xalaat, pause la aussi, nga nekk d'accord, mais man mënuma xaar temps de kii, léegi may naa la yow ba bii encore nga joxaat ko ultimate, nga bàyyi noonu mu seet.
Exactement.
Ouais,
Après nga ñëw jour boobu mu jox la sa réponse, nga avance noonu rek la demee.
C'est easy. Mais waa jooju noonu sànq, xaar xaar bu coupé.
Andil ma waajooju noonu doon wax ay.
Wax nga dëgg.
Am na kuñ fàtte.
Wax nga dëgg.
Moo.
Waa ji mu ne gars yi billaay dañ dëgër fit ko. Mu ne man dama am connaissance bu jigéen bu bees. Alors moom ak sama gel ñoo bokk quartier et gel bi mu xam connaissance bu bees bi am na copain tamit. Léegi mu bëgg ko jël di laajte nan la war a def quoi. Ba balaa may wax dama lay ba jël jëlal ba pare.
Man koy wax man.
Jëloo kon bàyyi ma jël. Déjà sa waay yow tu vis dangereusement. Non, yow jàmbaar nga, macha Allah. Yow moom bu doon temps guerre si ñi dem ngay foog ndaxte ko am fit nga. Ñoo bokk quartier, ku ne la ñoom ñaar xamante wuñ. Ku ne la ku jigéen ki xamalul ko, ku ne la sa gel bi sax yónneewul ku jigéen ki si yow.
Xale jigéen ñoom ñëpp a xamante léegi. Loolu ngeen xamul rek.
Mais imaginons loolu lépp amul si biir. Ñun moom infidélité franchement d'accord si. Mais infidélité si ñun ce n'est pas nga nekk ak ñaari nit de. Xam nga la mooy infidèle mooy nga def loo xamante ne ça day briser contrat bi quoi. Da ngeen waxante woon lii nga dem defi ji leen. Parce que fii relation nit ñi bu ñuy nekk, xoolal ma kii di réew la ma jàkkaarloo quoi. Fii nit ñi bu ñuy nekk benn contrat bu ndaw bu am si biir mooy non maax yow rek la, keneen waru fi ne. Moo tax boo nekkee keneen ça devient un problème. Mais sa waay ki nga xamante ne dafa marié am ñaari jabar par exemple, kenn du ko wax infidélité. La moo tax parce que si mariage polygame lañ wax, mën naa am keneen. Bu ko amee ku jigéen gi mën na ko amee ci tout ça, waa ji mën nañ ko traité de tous les noms, bëgg jigéen et cetera, waaye infidélité du si bokk parce que li muy def loo xamante ne mënoon na si am na dès le début, ñëpp xamoon nañ ko. Mais dafa même chose si relation bi, da nga bëgg a nekk ak ñaari nit, ne ko sa waay bi moment bi ngay commencé nekk ak moom, ne ko man ñaari nit laa bëgg a nekkal, tu vois, honnête depuis le début. Si c'est le cas, bon nga dem waxtaan fee, boo amee lu baax baax na, boo amul lu baax doo fi ne ci soxla nekk di nëbbatu di jaay James Bond, mission impossible, dugg gauche droite. Non, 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 honnête dès le début. Mais loolu bu fekkee mënoo si honnête moom, sincèrement man sama conseil personnel bu ma si mën a wax loo xam te ne loolu laa gëm.
Génn si.
Non waaw, bu nekk ak ñaari ku nekk nga koy fen, noo yow la fii chaque jour ngay fen teg teg fen di dere di baakaar di dem rek, loolu moom dara jaru ko fi wax.
Non mais c'est ça quoi, le truc c'est que c'est simple quoi, c'est simple. Bu fekkee da nga jël booy bi nekk ak moom, laqatu suuf jëlaat keneen te kenn xamul si dara nga leen di fen, non ñun accepté wuñ loolu. Mais leen je suis d'accord nga nekk ak moom au début, nekk carrément maa yow ñu ngi nekk, mais dama bëgg nga xam ne man dama nekk góor boo xamante ne je suis pas le genre à être seulement avec une seule fille. Pour bañ de xool gauche à droite nii, su ma gisee keneen ku ma intéressé, dama je préfère wax ko li ma koy wax, su ma nekk ma nekk ak moom. Du coup ça sera deux. Léegi moom bu la nangulee lool parce que bëgg na la mu nangu la lool chill. Boo jëlee beneen boy bi aussi ba mu nangu, da nga koy wax loolu exactement, bu fa mën a nangu mu nangu ko, buñ nanguwul ñu dem. Loolu moom couteau à double tranchant, da ngay jël risque perte leen ñoom ñaar ñëpp. Mais soit honnête quoi, soit honnête. Boo naree jël kii jël kii moom, soit honnête, ñoom ñaar ku si nekk xam ne carrément man maa ngi génn kii. Buñ la nangulee loolu nga gérer ko. Neexul nag ñu nangul la ko, dafa métti, mais am na ñu koy def.
Ah non, waaw, préparé wul de boo honnête noonu moom, parce que am na ñu mel noonu. Mais di nga ñàkk jigéen ba tas koo xam te ne waxtaan nga ba mu leen booy baat ne nga ne ko ne ma du ma nekk ak kenn kese rek mu ne ci.
Et aussi et même loolu sax, même bu loolu sax boo ko waxee ba ñoom ñaar ñoom ñu nangu sax saa waay non problème la.
Ay problème la.
Non, problème la, parce que après da ngay dem ba si biir, tu seras forcé à faire un choix entre qui entre qui, te le gars là c'est difficile. Si tu fais un choix, tu risques de les perdre toutes les deux.
C'est que ça c'est clair, c'est clair.
C'est compliqué.
li leen wax Nii xaw ma ndax expérience lañ koy waxee ou pas, en tout cas jàppale ne daal fu leer
lañ ko teg. Exactement.
Ah bon.
Fu leer lañ ko teg.
Dem quand même deuxième partie bi li mu wax mooy que gel bi am na copain, donc xam nga on peut wax si. koo mais Loolu beneen vidéo lañ koy def, dañuy.
Waaw, wax nga dëgg, gel bi am na copain. Waxoon nañ si.
Voilà.
Waxoon nañ si.
Sax.
Gis nga Waxoon nañ si yeneen vidéo ba vidéo bi ñu doon expliquer comment kii ñu koy sax noo ngay jël nangooy ko sa copine xarit wala affaire yooyu.
waxoon nañ si loolu. Vidéo Yow nañ ko.
Dégg li mu wax, faute grave, copine xarit.
Naka sa ko.
Copine bu am copain. Non, laisse.
Fi ngay nekk di dagg sa copine xarit.
Non, bàyyi yooyu gars, bàyyi yooyu gars.
Benn lii bu simple, résumé bu simple moo ko mënee jox. Xam nga ku nekk ak sa méthode. Man sama méthode personnellement leen la. Maa yow waxtaanee ba waxtaan bi àgg fii, c'est que sa relation sa copain bi des. Bu lépp lii woon normal, doo soxla ñëw fii di waxtaan ba àgg fii. Léegi du ma la wax nga jóg bàyyi ko, loolu néew ma si. Man li ma la wax mooy yaa ngi moom, ok, am benn problème, am na lu fa manqué de toute façon. Maa yow kañ essayer aussi. Bu fekkee man li ma def teg naa ko si yoon, yow yaay xëy bés bàyyil kii sa bopp sans man ma wax la ko avancé. Parce que alors après loolu faa nga wóolu sa bopp de, wóolu ne non di nga gérer relation ba kii xëy bés ne non man kii laa bëgg kii.
Nice guys.
Boo wóoluwul noonu rek am nga problème. Tchuss.